Apulaay, soo paree nga jàppale Chérif, chaise bi wàcc na ba ci suuf. Ñu dem ci yéenekaay yi, doo rek ak L'Observateur. Tu as 3 minutes, Chérif.
Ñu commencé ko ak président Macky Sall, ndaje ma amoon démb ca Diamniadio. Mu mel ni kon wàllu emploi daal, bâton la wax. Xam na rek mooy li fi xewoon fan yi, fitna ga ak yu ni mel. Moom Macky Sall dànkaafu ne dootu fi amaat, wante tamit yéene bi mu am ngir rek wàllu xëyum ndaw ñi mu joyanti ko, wax na ko. Imam Ndaw moom it am lu ko métti bi ne dañ ko yóbbuwaat en appel, attewaat ko fa. Ba tax na kon mu ne rek kilifa yi daal nan xool li ñu def bu baax bala ñu fi ñoom it indi yeneen i tension. Moom la imam bi wax. Balla Gaye ngi nii moom it jëm rek ci li nga xamante ne am na ko ci combat ak yu ni mel. La ñu wax ci beneen journal, comme nee nga 3 minutes la nam Fati. Journal bi ci topp moom mooy ginnaaw L'Observateur, Enquête ñëw rek ci Macky Sall ak mer gi mer jëm kon ci ñi fi doon taal ay brigade gendarmerie kii di yàq-yàq. Macky nee na kon émeutes yooyu daal ca mois de mars la woon, dootu fi amati. Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo soxal kon ba léegi ndaje ma. Gis nga ko noonu, ay commandement juróom-ñeent la. Moom Macky Sall ay commandement président la ko tuddee. Jaraaf tamit maturité bi mu am ba daal di qualifié quart de finale coupe CAF, journal bi daal dina ciy ñëwaat. Président Macky Sall ak conseil yi nga xamante ne jox na ko ndaw ñi ginnaaw bi mu validé plan d'urgence bi ñu tuddee xëyum ndaw ñi, cahier de doléance ndaw ñi. Moom président Macky Sall nee na état bi du mës a bàyyi ay ndawam. Le Soleil ba léegi rek, même phrase bi, l'État ne vous abandonnera pas. Moom président moo ko wax, maanaam nguur gi daal du bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw yi. Programme d'urgence bi nag jëm rek ci li nga xamante ne mooy 443 000 emplois ak tamit yeneen emploi yoo xamante ni yokk nañ ko ci diggante kon 2019 ak 2012, 2012 2019. Def na bilan bi moom njiitu réew mi. FIARA bi tamit ubbi na, journal Le Soleil moo ko wax. Ñu wax ba léegi ci faux médicaments yi. Affaire boobu nag dafa mel ni kon ñii di waa alkaati yi demoon nañ perquisitionné siège u Dayco Sarl bi nga xamante ni kon mooy société chinoise bi ne démb sa gars yi yóbbu nañ leen fële ca Ndungu Sun, placé leen sous mandat de dépôt. Ce qui s'est passé ne se reproduira plus, président moo ko wax. Kon li fi xewoon ci weeru mars dootu fi amati ci réew mi, nee na dootuñ ko nangooti. Ba léegi njiitu réew mi ci xëtu yéenekaay bi ji Tribune, xëyum ndaw ñi, programme ba mu mel ni kon Macky Sall daal mi ngi rek dina génne chèque, maanaam koppar yi ñu ciy dugal, waan tamit ay sanction ci ñi nga xamante ni kon ñu bëgg nañoo rek lëmbe dëkk bi. Aly Khoudia Diaw, sociologue la, joxe na ci xalaatam. Ba ci Bougane Gueye Dany, moom it dafa mel ni day tollanti li Macky def démb. Mag moom nee na day dajeek ndaw ñi tey, Bougane, ci àjjuma ji. Ñu waxa ak Record, moom ñëw rek ci comité exécutif bu Fédération sénégalaise bu football. Dañ koo yaatal nag ci 31 membres. Mu mel ni kon gis nañ ci ay tur yoo xamante ni ñi ngi ci ay Madi Touré ak tamit Mbaye Diouf Dia. Daf mel ni ñi ngi ci biir, wante tamit am na gars yoo xam dañ leen a xaw a beddi. Saër Seck ñu ne dañ ko snobé, ak tamit kii di Adama Ndour mi nga xamante ni dañ koo def bon bokku ci moom it, ak Cheikh Guèye mi nga xamante ni moom mooy entraîneur bu Jaraaf. Mu mel ni moom it am na taxawaay ginnaaw bi équipe bi am qualifié ci quart de finale Coupe CAF. Kii nag moom gis nga ko, Sané Saliou, gis nga ko moom Salif mi fële nga xamante ne fa la nekk di Schalke 04 ak défi yi nga xamante ni moom moo koy xaar. Moom nag ku ne xam na ni kon mi ngi ci défense équipe nationale bu Sénégal. Kilifa am ci défense baa ngi ni Kalidou Koulibaly. Dafa mel ni équipe am démb kon ñoom ñoo duma waa Lazio de Rome. Jeexalee ko ak sunu làmb ak lépp loo xam daal jëm na ci sport business. Balla Gaye dafa mel ni mi ngi aw ci tànki Mohamed Ndao Tyson.
Merci beaucoup Chérif Dia, Mortala Ibou Diouf, merci. Très bon.